يجود لي كن فيكون منك بما يسر قد رديت عنك.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaara leen, ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy sunu bindub Tasawudu Sixaar ilaa jinaanillaahi dil anhaar, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def. Te ñu war a ñëw nag ci sunu bindub juróom-ñetteel, war a tàmbalee fii sëriñ bi waxee rek yi nga xam ne Yàlla moom amul kenn ku ko ci ñaareel, muy lu mel ni jëmmam jéeg, melaw meeg ak ay jëfam. Maa in lahu fi daati wal wasfi wa fi afaalihi thaanin wa man shaa yastafi. Sëriñ bi ne maa in lahu, déet mu koy ñeel, fi daati ci jëmm ja, wal wasfi ak melowa, wa fi afaalihi ak ci ay jëfam, thaanin aji ñaareel. Waaye la ma waxoon démb lay feddaliwaat ne Yàlla jëmmam ji ak melo mi moom da koo wéetoo. Moo tax mu ne la Yàlla sunu borom kon jëmmam ji ak ay meloom ak ay jëfam amul kenn ku ko ci ñaareel. Kon loola lay feddali ba léegi. Moo tax mu ne maa in lahu, déet mu koy ñeel moom Yàlla sunu borom, fi daati ci jëmm ja, wal wasfi ak melowa, wa fi afaalihi ak ci ay jëfam, saanin aji ñaareel. Wa yastafi dana tànn man shaa ku ko soob. Yàlla nag dana tànn ku ko neex, Yàlla dana tànn ku ko neex rek ci biir yi lam xeetool. Loolu lu yaatu la, lu mel ne ni nga xam ne noonu la tànne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem yenente yi, tànnee ko Seydina Jibril ci mbooleem malaayka yi, waaye tànnee ko ba léegi sax ci lu mel ni weer yi, weeru Ramadan ci mbooleem weer yi, tànnee ko lu mel ne bisub àjjuma ci mbooleem bis yi. Kon loolu lu yaatu la, Yàlla nag mooy tànn ku ko neex. Kon su ko defee wa qudratun maa iradatin lahu wajabata i'budanhu wa tujillahu. Mu tàmbalee limaat melo yi nga xam ni dafa sax ci jëm Yàlla sunu borom ji tawar ci. Waaw, kon ñaari melo yi muy bëgg limaat ci la bokk. Moo tax mu ne wa qudratun kàttan, maa iradatin ànd ak nammeel, wajabata war na ñoom ñaar, lahu ñeel ko moom Yàlla sunu borom. Waa nee na Yàlla sunu borom daa war ci moom mu doon ko am kàttan, doon koo xam ne day am iraada. Kàttan nga iraada gi it wuuteeg lool yi nga xam ne moom lay mbindeef di amee. Kàttanu mbindeef akum nammeelam bokkut ak boobu Yàlla sunu borom. Bu dee kàttanu Yàlla sunu borom moom lépp la man, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Bu dee nameelu Yàlla itam, Yàlla ni muy namee bokkut ak mbindeef. Mbindeef mën naa bëgg dara, namm dara, waaye du ko mën a def. Waaye nag Yàlla moom yafalu ma yurid la, la ko neex la daal di def. Kon gis nga ko noonu. Moo tax mu ne wa qudratun kàttan, maa iraadatin ànd ko nameel, wajabata war na ñoom ñaar, lahu ñeel ko moom Yàlla sunu borom. Kon koy i'budanhu jaamu ko, waltu jillahu te nga màggal ko. Ginnaaw nga xam ne moo amee kàttan ak nameel nag, war nga koo bàyyi xel di ko jaamu te di ko bàkk foo toll, di ko màggal itam. Kon yeneen ñaari meloo ngi noonu yi dellu siwaat ci juróom ñaari melo yi nga xam ne moom laa la limaloon. Mu jàllaat ba léegi ci melo yi sax ci jëm Yàlla sunu borom. Moo tax mu ne ilmun xam-xam, xayaatun ak dund, maa samin ànd ak dégg, wa basar ak gis, maa kalaamin ànd ak wax, wajabat war nan li dil basar ñel borom mbindeef yi. Waaw kay, nee na melo yi ma la limal lépp rek daa war ci Yàlla mi borom mbindeef yi, mu ne ci moom, muy xam-xam ak dund ak dégg, doon koy gis itam, doon koy wax, waaye yépp rek wuuteeg li nga xam ne moom mooy xam-xamu mbindeef ak déggam ak dundam ak gisam ak i waxam. Yàlla xam-xam moom lépp la xam. Bu dee mbindeef mën naa xam lii umpale lii. Wala mu ne inna Allaha bi kulli shay'in alim. Dundam itam maanaam moom wute naag dundi mbindeef yi, ndax mbindeef day dund waaye day faatu, waaye Yàlla nag moom ak dundam moom du fi masa jóg.
Amul fu mu dale itam. Mbindeef nag dundam daa am fu mu dale, am fu muy yem. Déggu Yàlla itam wute nag dégguk mbindeef nii mbindeef di dégg. Mbindeef bu dee dégg nag moom benn noppoy dégg, waaye Yàlla moom ak déggam wute nag lool lool. Niki noonu gisu Yàlla wuute gisu mbindeef ba léegi, Yàlla lépp lay gis. Waaw. Niki noonu waxi Yàlla sunu borom wuute waxi li nga xam ne mooy waxi mbindeef itam. Mbindeef waxam bokkut ak waxi Yàlla sunu borom. Yàlla sunu borom wax na ne ba muy wax ak Muusa, yonent Yàlla Muusa, du noppam rek moo ko doon dégg, waaye jëmmam jëpp a ko doon dégg. Kon kooku ay waxam wuute na ak waxi mbindeef. Bu dee gis gi it noonu, moom lépp lay gis. Wallaahu bi kulli shay'in basir, ne la bi kulli shay'in samiun alim. Niki noonu itam. Kon yooyu yëpp rek da ko wutale li nga xam ne mooy mbindeef. Moo tax mu ne ilmun xam-xam, xayaatun ak dund, maa samin ànd ak dégg, wa basara ak gis, maa kalaamin ànd ak wax, wajabat war na li dil bashar ñeel borom mbindeef yi. Waaye yii ma la wax nii nag, li tàmbalee ci xudra ba ci kalaam, juróom-ñaari melo yooyu moom ngay jël multiplier ko mu jox la 14. 14 yi moom ngay booleeg juróom benn yam la limaloon démb, soo leen boolee ñuy 20. Kon li tàmbalee xudra, iraada, ilmu, ayaat, samo, basar, kalaam, loolu boo ko wàññee da ngay gis ne juróom-ñaar. Boo leen multiplier nag ñu nekk 14. Ni nga koy multiplier mooy Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom xudra daa war a doon kuy jëfe xudra, bu ko jëfee nag moom qaadir lay doon. Yàlla mi nga xam ne moo am xam-xam daa war a doon kuy utiliser xam-xam boobu te mooy aalim. Ni ki noonu xayaat da ko war a utiliser muy xayan. Loolu lay bëgg a jàngale nii. Moo tax mu ne wa kawnu rabbina taala qadira xayra muridin la yazaalu shakira. Wa kawnu rabbina ak nekkuk sunu boroom, taala kawe na, qadira di aji àttan. Waaw, nee na ba mu nekkee xudra ba nag daa war a nekk qaadir moom Yàlla sunu boroom. Te itamit gis nañ ak qaadiram, ndax lépp la àttan, lépp la man, te mi ngi koy jëfee. Xayra muridin di ngën gi aji nammeel. Ba mu doonee iraada itam, ba mu amee iraada ba nag daa war a doon murid, te muy kuy jëfee ak nammeelam. Laa yazaalu du dañ moom Yàlla, shakira di aji yoo sant. Kon wa aaliman tey aji xam. Ni ke noonu itam bu dee ilmu moom Yàlla, bu dee am na xam-xam, daa war a doon aalim, ñoo xam ne moom kuy jëfee xam-xam la, xam-xam boobu mi ngi ci moom, mi ngi koy wane. Xayan tey aji dund, mu delluwaat ci xayaat. Samian tey aji dégg, mu dellu ci sam. Wahaba ko maye na. Wa kawnuhu ak nekkam xayra basiir ni ngën gi aji gis, wajaba war na. Waaw, bu dee kay basar itam, boo ko bu dee koo xamante ne bii ne basi gis gi mi ngi koy utiliser, basiir lañ koy wax, mooy aji gis. Loolu it bu ci dolli ko kon mooy basiir. Wa mutakalliman tey aji wax, bu doonee kalaam nga xam ne Yàlla am nag wax, bu jëfee wax jooju moom mooy mutakallim, koo xam ne day wax te gis na ay waxam, muy alquran. Kon juróom-ñaar yi bu dellu ko ci juróom-ñaar yi mooy doon 14, fekk juróom-benn yam la limaloon mu nekk 20 melo yi nga xam ne moo sax ci jëm Yàlla sunu boroom ji, muy 20 melo yooyu. Hadaaka Yàlla jubal la allahu Yàlla bi yum ne laa ilaha illallah, ci barkeb laa ilaha illallah. Yàlla na Yàlla jubal ci barkeb baatub laa ilaha illallah. Kon wa kawnu rabbina ak nekk sunu borom, taala kawe na, qaadira di aji àttan, xayra muridin gën gi aji nameel, laa yazaalu du dañ, shakira di aji yoo sant. Wa aaliman tey aji xam, xayan tey aji dund, samian tey aji dégg, wahaba koog maye na. Wa kawnuhu ak nekkam xayra basirin gën gi aji gis, wajaba war na. Wa mutakalliman tey aji wax, hadaaka Yàlla jubal la allahu Yàlla bi yum ne laa ilaha illallah, ci barkeb laa ilaha illallah. Kon maa in lahu déet di ko ñeel idaari si jëmm ja wal wasfi ak melaw, wa fi afaali ak ci ay jëfam, saanin aji ñaareel. Wa yastafi dana tànn man shaak ko soob. Wa xudratun kattan maa iraadatin ànd ak nameel, wa jabataa war na ñoom ñaar lahu ñeel ko moom Yàlla sunu boroom. Ubudanhu kon jaamu ko, wa tujjillahu te nga màggal ko. Ilmun xam-xam, xayaatun ak dund, maa samin ànd ak dégg, wa basar ak gis, maa kalaamin ànd ak wax, wa jabar war na li dil bashar ñeel borom mbindeef yi. Wa kawnu rabbina ak nekk sunu borom, taala kawe na, qaadira di aji attan, xayra muridin ngeen gi aji na meel, laa yazaalu du dañ, shakira di aji yoo sant. Wa aaliman te aji xam, xayan te aji dund, samian di aji dégg, wahaba ko maye na.
Wa kawnuhu akuk nekkam xayra basirin ngën gi aji gis wajaba war na. Wa mutakalliman te aji wax hëddaaka yàlla jubal la allahu yàlla bi yim ne laa ilaha illallah ci barkeb laa ilaha illallah.
رافقني في سير صلاة باخ ليقود مني اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به سواء.